Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel sunu plateforme ñu mel ni mu di Sénégal Instant, Setsima TV ak Sénégal Média. Ki ñu jàkkaar lool, mën nañ ne duñ ko présenté ci diwaanu Lamda bi le. Gis nañu déjà révélation yu am solo wala vidéo yi nga xam ne mi ngi koy def mu intéressé Sénégalais yu ci bari. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ñuy suivre. Bada la ñu seet si tey, ki nga xam ne mën naa ne mooy xale pimbi patax. Bada, nuyu naa la.
Waaw, mais laay maa leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen ndamoo, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen fekk ku nekk fu mu toog ne la jabb sama loxo, di leen di siyaar. Naa leen seen doom a ngi nii, seen xarit Bada. Waaw, nar a ñëw fas yéene waxtaan ak yéen nag, incha Allah.
Mais gars yi, Bada am na solo tey pour mbokk yi ñuy suivre rek, ami Fallou et ses vidéos la. Tey loolu moo suba li nga xam ne moo di waxtaan wi lee. Ku ko xam-xam Fallou wala ku xam Fallou xam ki nga xam ne mun naa ne moo di Bada. Mais Bada, tey ba nga yëgee mun nañ ne Fallou takk na ki nga xam ne mun naa ne moo di seen jabar Bébé Binta, loo njëkk a yëg, yow mi nga xam ne yaay ànd ak Fallou suba ak ngoon?
Waaw, kontaante laa ciy njëkk a am, kontaante boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla du ma ne woon bett nañu, ndax Olof Njaay day faral di wax naan ku xeex am, ku liggéey jëriñu. Bébé Binta daa liggéey si xolu Fallou bi, loolu moo tax mu jëriñu. Moo tax ñeneen ñi, yeneen gars yi wax ay reetaan daf may jàpp, dañoo mënut a comprendre, ndax Bébé Binta dafa liggéey. Lépp lu mu am si kaw Fallou moom la, moo ko wane, moo ko jëfee, te gisoo fenn mu génn wax wala mu génn def lii wala lii, te patt at organisé lañ ko defante woon. Te est-ce que xam nga ne relation bi def na 2 ans. Def na 2 ans balaay Fallou si lu kenn xamut, balaay Fallou dem États-Unis si la gars yi tàmbalee di doon génn, ñuy taaba taaba, gars yi di dem tournage di am 100 di ko bokkoo ñoom ñëpp, wala moom des fois mu ñëw yokk si tournage bi doole teg lépp, xam nga, jàppale gars yi, xoolal mel ni sii nga.
Bébé Binta bu ngeen doon tourné, Bébé Binta moo ñëw yokk leen doole.
Bi ñuy tourné, Bébé Binta moo daan ñëw di yokk ñun doole. Des fois mu xam ne lii nii fii nii na mu ñëw génnee ñu si fatt turu boobu noonu. Moo tax tey jii nii lii yëpp bu amee duñu bett quoi, ndax Bébé Binta moo mérité Fallou. Yeneen gars yi doon nekk dañ doon xaar rek, gunge rek lañ doon def.
Mais Bada, sénégalais yi wax ne kii nga xam ne moo di Fallou wala Bébé Binta méritowul ki nga xam ne moo di Fallou, loolu wax jooju ba nga ko déggee naka la la def?
Ay reetaan la ma def, ndax tey jii nii couple wala amoureuse amul diw kii la mérité wala diw kii la mérité. Xam nga lan moo fa am? Liggéey. Sa amour wala ki nga war a génnal yow, loolu yow donc yow yaa koy liggéeyal sa bopp, yow yaa koy wane. Nit ki di nga nekkat ku gën a ndaw si monde bi sax, ki gën a mag si monde bi gis la bëggal la boppam. Ndax lan? Maanaam li nekk si yow. Fallou ku ko gis da nga koy bëggal sa bopp. Fallou boo ko gisee rek yow un maanaam yow doo am xolu ki ñaan si moom. Est-ce que mës nga gis ku taf Fallou nekk dama kaa bañ? Lenn rek nga koy waxee xale la wala booy la wala day teel a jël décision. Moom loolu moo ko sonal, teel a jël décision boppam, day teel a jël décision boppam. Mais ay xale laat yooyu noonu, wax jooju su ma ko déggee damay ree bay bëgg a dee. Dama leen naan yéen da ngeen def, dafa fekk ne da ngeen amul ku leen bëgg.
Mais bëri na tamit ñi nga xam ne tamit gëmuñ li nga xam ne moo di takk bi ne am na de. Loolu lay wax ñooñu tamit.
Waaw, duñ ko mën a gëm, ndax maanaam ñoom Bébé Binta fu mu toll si ñoom la. Bébé Binta fu mu toll si ñoom ak ñoom des fois lu ñuy xoolee bët moo tax souvent ñu si bëri ñooy gis pour ñu doxaan nit sax problème lay doon. Wala pour ñu mën a nekk nit problème tey jii nii lay doon, ndax lan? Dañuy gis nit ki benn niveau bu mu nekk, te fekk ne niveau boobu noonu si fenn lay yem, si réseau yi lay yem. Mais hors antenne boo leen fekkee da ngay naan déedéet. Bébé Binta boo ko fekkee hors antenne da ngay naan déedéet, man du moom.
Loo mën a wax si Bébé Binta?
Baax, yaru, tey jii nii bëgg loo xamante ne ñëpp loo xamante ne tey jii si ñun bëgg nañ ko rek, moom bëgg na ko. Maanaam tey jii nii bu Fallou bàyyee merenteet xaritam yi wala joteet yenn xaritam yi wala di def yenn affaire si xaritam yi si suuf, yàllaat moo ma tax. Gars yi nekk si YouTube ñëpp xam nañ ne le 22 la gars yi di retiré des fois. Youtubeurs yi si bëri xam nañ ko. Balaa le 22 moom mooy retiré xaalis bi, ku si nekk mu woo booy ne ko diw ak diw lii nga leen di jox, diw ak diw lii nga leen di jox. Te bu ko neexoon mu teg ñu bët. Bu ko neexoon tey jii nii ñun ñuy àndat Fallou mu xeeb ñu, écarté ñu à côté. Mais tey jii moom loolu defu ko. Dafa ñëw boole ñu suñu biir, gën a yokk affaire bi, gën a yokk affaire yi doole. Moo tax des fois boo daan gis vidéo yi ñuy def, vidéo yi day bu génnee day am doole, vidéo yi day cartonné ñëpp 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 ñëpp. Voilà, mi ngi noonu.
Nekk na lu doy waar de.
Waaw, nekk na nag lu doy waar nag, day jafe nag pour dégg nag. Xam nga tey ji bu ko neexoon mu doon yeneen jigéen yoo xamante ne dañuy am benn nombre de followers yi wala benn nombre de kii vues yi, xam nga bu ko defee nag ñoom tamit dañuy yëg seen bopp. Ndax am na jigéen yoo xamante ne loolu la ñuy def. Bu ñu nekkee si dara dañuy yëg seen bopp, wala des fois ñu ne ah kii moom amul tus du ma ànd moom, mais moom xel boobu noonu nekkul si moom. Moom xam nga ban xel moo nekk si moom? Diw mii nii su ma gisee ne lii war na koo am, Da ko war a am par force te dala siy jàppale, même sax bu fekkoon ne woon yow da nga ñàkk jom, moom dalay rof jom. Bébé Binta nit kuy rof jom la.
Bébé Binta.
Sama jabar ji nu mu ndawee noonu, noonu la mun a rofalaatee jom nit.
Ndeysaan. Kon daal le 8 dañuy takk jabar daal.
Noonu la wit daal, incha Allah.
Ah.
Yéen ñëpp woon naa leen si ngeen ñëw si xew bi, ndax dañuy takk jabar ñun.
Fan la?
Dañuy takk jabar, Kër Massar lay xewee incha Allahu. Kër Massar lay xewee. Waaw, ñu leen di invité, yéen da ngeen a war a ñëw.
Incha Allah. Depuis kañ nga gëj a déggante ak Fallou?
Démb.
Démb ngeen gëj a déggante.
Démb laa gëj a déggante moom, appel yi sax mu ngi nii. Démb laa gëj a déggante moom, ñu waxtaan.
Waaw.
Mu may wax ne ma xew bi sa xew la, banaa ko sa loxo, loo si deful rek si yow la. Gis nga mu ngi nii démb.
Waaw. Démb Fallou Thiam.
Waaw, mu ngi nii démb.
Ah, doy na waar de. Mais moom naka lay dundee, mën naa ne polémique yi wala wax ji, naka la koy dundee?
Démb lañ mujjee wax téléphone.
Tey gis nañ ne affiché na ko ci Facebook wala affiché ko ci bépp plateforme bi nga xam ne mën naa ne mi ngi fay diviser. Déjà moom nan lay dundee li ni mel?
Moom lii da koo teel a tàmm. Fall daa teel a tàmm coow.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax ma ne daa teel a tàmm coow? Booy xool, imagine toi Fall ñu mu defar ñëpp. Tey jii nii ñëpp ñu ngi leen di coow.
Waaw.
Ba ci man mii ma toog, moo ma defar. Tey su ma demee ba am fit di toog ci caméra yi di wax wala di tourner fee kërëb kërëb wala di am benn nit bu may seetaan bëgg ma, yàllaat moom la, moo miine la caméra. Moom tey jii nii bu coow amee day jéem a xool leneen lu mu ciy jéem a teg pour coow gën a am. Côté boobu, domaine boobu noonu moom du ko def dara. Ndax xam nga lan moo tax dafa am vision boppam, bëgg affaire bu muy def. Comme yeneen gars yi lu ñuy def nii, ñëw xool benn affaire nit wala singale ko yooyu nii, moom loolu si nekk, moom contenu boppam moom lay def. Création moom moo tax nit ñi xam ko. Tey jii booy bu ci dem fit, boobu ci am fit ba di dugg si TikTok wala di def leneen ak leneen, Yàllaat moom la. Moo tax moom coow jaaxalu ko, ndax moom si coow la dugg. Dèjà ku dëkk parcelle rek wala nga juddoo parcelle, yoroo parcelle, xam nga ne yow boo ragalee coow booy ñu waxat yow.
Mais dama lire benn commentaire bu am solo, Ousmane. Ñu ne ma est-ce que nekkul Bébé Binta moo takk ki nga xam ne moo di Fallou, parce que ñu ngi koy dégg ci coowal ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Bastoun. Est-ce que Bébé Binta takkul Fallou et ses vidéos?
Non, takkul Fallou essai vidéo, takk ko de, takk ko de.
Financé wu.
Neel kay gars yi ñoo bëggoon waaxu Fallou far Yàlla Fallou def différence, yaa ma gën a xam.
Ah, Fallou ñaata la ko may kon?
Fallou wax dëgg neex Yàlla, est-ce que may ko 5 millions iPhone? 5 millions ak iPhone la ko may.
Ah, Fallou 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 baax na de, Fallou Fallou du demee noonu.
Non non, yow Fallou, ñun ñii nii rek ku si nekk laal na la brique pour nga waajal xew bi.
Yéen ñi.
Appel ñun ñii nii rek si ay xaritam, ku si nekk laal na la brique pour nga waajal xew bi. Xam nga ne tey jii nii loolu du lu yomb.
Mais Badou, nañu wax, dañu waxtaan dëgg ci la, ndax mbokk yi ñuy suivre bëgg nañu tey bu ñu fiy jógee vraiment ku ci nekk am loo ci jëlee, wala tey ji lu leer toon si sa bopp mën naa ne dana leer. Bébé Binta, est-ce que nekkul moo financé Fallou, wala est-ce que nekkul da ngeen di showbiz? Ousmane, c'est très normal ñu xam li ni mel, parce que gis nañ ñu fi bari di def li ni mel, daan dañuy showbiz wala dañuy def leen pour génnee clip ak détail yooyu noonu. Yéen lan ngeen nekk ni exemple ñu xam.
Sow biskat yi gis nga leen ins bii nii, ñoom ñoo ëpp problème. Mariage kenn du ko sow bisee, sëy kenn du ko sow bisee.
Mais bëri nañu ko fi def.
Bëri na ñu ko fi def, mais après xoolal lu fu ñuy mujj.
Waaw, gisoon nañu ko ci mel ne ki nekkoon famille sénégalaise Ali Mohamed.
De très bien, mu ngi noonu. Am na si ñu ko def démb. Gis nga tey jii ne fu ñu leen mujj, lañ leen mujj, dañ leen taaj. Est-ce que gis ngeen Fallou ñu taaj ko? Kenn taaju ko.
Kon mooy coowu Bastoun beeg kii.
Très bien, mu ngi noonu. Xam nga ñooñu dañ leen a taaj. Fallou kenn taaju ko. Fallou déjà moom si boppam dafa am respect moom si boppam. Doo ko dégg si détail, doo ko dégg si lu ñàkk fayda, doo ko gis si lu ñàkk fayda. Moo tax yéen ñëpp mariage bi da leen a bett yéen ñëpp. Tey jii nii ku ñu ne woon Fallou dina takk Bébé Binta doo ko gëm.
Waaw, non, moom doy na waar. Waaw.
Te ñun bokk nañ ñun fii nii tournage, ñun ñëpp fanaan, ñun ñëpp ku si nekk xam lu ci biir, xam lu ñuy dund ñoom ñaar, lu ñuy dund at défaillant yi doon ñëw bëgg a xeexat, bëgg a yàq, yaa ma gën a xam.
Yan defee la? Ah, dafa am ay defee ay nekkoon ci suuf.
Am na ay défaillant, mooy borom kii ponkal yi rek.
Ku ci mel ne kan?
Waaw, maa ngi lay siyaare di la wax muñal, yaa ma gën a xam, ba beneen yoon rek jéem a dem seeti ji keneen.
Kan la ci kan?
Non du ma, non, am na booy yu doon jéem a jël Fallou, mais ins bi nii yaa ma gën a xam.
Dafa am ay ponkal yu doon jël Bébé Binta.
Ah, rëcc na leen daal.
Waaw. Rëcc, non, rëcc na leen, rëcc na leen moom, wax dëgg neex Yàlla rëcc na leen.
Mais li ma lay déggee ngay wax nii, dafa mel ni Bada dafa am lu xew, parce que dafa mel ni benn genre jalousie boo xam ne ñu ngi koy sentir ci ni ngay waxee nii. Dafa am ñu bëggul li nga xam ne moo di sëy bii, wala la lu xew.
Am na ñu ko buggul woon nag, dafa bëri trop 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 trop. Tey jii takk bi nii noo leen def ba gis ne takk bi xew na wala lii wala lii, nee naa la ñëpp la bett. Moo tax sa waay profité def lu muy war a def, def yëfu kilifa, xam nga. Te léegi dañ ko war a respecté ndax kilifa la. Booy nekkoon ci ginnaaw pour dugg juste pour yàqal ko, pour jëm koo xebloo boppam ne diw kii mérité wu ko, moom moo ko mérité. Ndax alxayri jublu na ci. Dem leen ngeen dem seeta ji leneen ngir Yàlla ak yonent bi.
Mais Bada, Du ñàkk tamit dinañ la laaj ci beneen cas bi nga xam ne mën nañ ne tey moo lëbëje dëkk bi, coowal Bass Thioung ak ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye. Tey gis yoon xaw naa takkati.
Dëgg la.
Looy wax mbokki sénégalais yi wala looy wax gars yi ci le 8 bi ñu jëm, incha Allah rabi, muy mariage yu Fallou et ses vidéos ak ki nga xam ne moo di Bébinta?
Waaw billaay, bëgguma woon nag mu yem fii ndax bëggoon naa ñu waxtaanee lu bëri, mais xam naa après dama lay invité waat loo xamante ne tey jii nii personnellement man lay doon si loo xamante ne jaar naa ci ak dund naa ci, xam nga, si milieu bi mooy loolu. Di leen di wax ne nag le 8 nag, incha Allahu, na ñëpp ñëw, bàyyiwuñu kenn te bu kenn xaar. Boo lu may lancé nii daf ma ñor trop. Di nga ànd tey jii nit mu nekk sa waay, nga nekk waayam. Waroo tey jii xaar ba dégg benn événement xew na wala dara xew na, ngay xaar moom mu lay woo di la ko yëgal. Xel day fattu. Chaque jour yaa ngi ànd nit ki, xamal ne yow tey jii nii bu dara xewee rek sa bés la. Bu ko xaar, yow gën ko kaa sax yow bëgg yow ba mu xam ne yow yaa ko gën a bëgg, nga nekk seen moom. Loolu laa amoon si lu ma siy laajte. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen di sant, di leen na wax na gars yi nañ abonné, da ciy baax trop sax.
Waaw, ci plateforme yi.
Si plateforme yëpp, waaw.
Sénégal Instant, Sénégal Média.
Très bien, mi ngi noonu, loolu da ciy baax trop. Di wax na nag gars yi nag nañ xaar nag suñu épisode koor gi ren, dina tàng, dina métti, dina yàgg.
Ñun nga ci ànd.
C'est yéen ñëpp laa ci àndal, incha Allah.
Mais gars yi, comme nañ di leen jox dig daje ci yeneen ak yeneen. Garabu góor kàttan yi disponible na, Ousmane bu ko dagg. Góor kàttan yi il faut ñu wax ci. Waaw, mi ngi noonu di affiché ci barre d'écran bi, mooy bu baax bu baax bi. Xam nga gars yi, ku ci bëgg rek contacté ñu ci numéro bi di affiché ci barre d'écran bi. Jërë ngeen jëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.